Mënoo ma pousse loo virgule.
Lamine, dinaa ko daan jël bu rëy.
Maa la mën, maa la ëpp doole.
Ñu jógee si géew, yow boo réglé wul ma bàyyi làmb.
Dama lay dóor ba nga set.
Wecco nañu ko. Eumeu Sène daan na Sa Thiès. Jël na, takk na ko. Daan na ko. Ada Fass na ko.
Jërëjëf Lakram, ni nga nag fii arène nationale fekk fi nag ki nga xam ne mooy Sora Fall. Xam ngeen ni chaque mardi, ginnaaw bu ñu amee nag combat si weekend bi, en général mardi nag moom la ñuy ñëw, manager si la ñuy ñëw pour jël li nga xam ne mooy reliquat mbër yi. Nu profité nag si occasion bi, comme d'habitude, ñëw fekk fi nag ki nga xam ne mooy Sora Fall. Sora Fall bokk si nekk manager ki nga xam ne mooy Tapha Tine mi bëree dimanche bi ñu génn moom ak Franc. Sora, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Ndeye Comba, di nuyu sa caméraman bi, di nuyu Bës, di nuyu waa Lutte TV yëpp, di la nuyu bu baax a baax a baax a baax.
Ginnaaw bi ngeen bëree ba daanu, naka ngeen yeewoo waa Bawal?
Waaw, naka lañ yeewoo? Di xëy la duñ yeewu yeewul bu neex, parce que ni ñu ko mën a waxee, parce que Ndeye Comba, bul fàtte, defet moom lu mu mën a mel, lu mu mën a mel rek, defet du tuuti, puis defet du ndaw, parce que defet dafa diis souvent, loolu lay wax toujours, defet dafa diis. Mais ñun, man personnellement, man auma ci problème, mais li ñuy masaw rek mooy supporter surtout, parce que ñoom itam seen bëgg-bëgg la ñu am. Bon, keroog gis nañ def stade bi, malheureusement aussi am nañ déception, luñ ko weddi, mais ñun ñoom rek lañ ci masaw. Ñun wax dëgg Yàlla, ñun ay sportif lañu, xam na lu nekk ci làmb, ci suufu làmb si la nekk. Bon, encore une fois, ñu ngi masaw waa ex supporter Bawol yëpp ak képp kuy nekk rek supporter Moustapha Tine.
Waaw, keroog moom gis nañu Bawal mu def stade bi, macha Allah. Mais Tapha Tine ni mu bëree, est-ce que noonu la waroon bëree? Est-ce que suivi na li nga xam ne moom mooy consigne bi?
Non, warul bëree noonu. C'est parce que liñ ko bëree la woon aussi, au commencement vraiment respecté woon na ko, parce que dañ ko di cadrer Franc, parce que yow yaa sut te liñ seetlu ñu xeex, yow yaa gën a bari looy xeex, parce que Franc seet nañ moom ñaar lu jëpp daf lay woo xeex, mais du xeex, day bëre. Mais dañ ko xam ne ko cadré ko, jox ko distance, wàcc ci say tànk, di jam, di jam gauche droite, gauche droite. Bu dee ñëw da nga koy gis, da nga am li nga bëgg a def. Mais malheureusement kenn ku ne xam ne gis nañ commencé na ko à la fin ba ñëpp xam nañ ni ku newoon ci làmb ji ne vraiment stratégie bi ñu ko tegal baaxoon na. Bi ñu gisee nag mu dóor, parce que dóor na ñaari arrêt yu dal, daal di jeg rek dal taxaw, taxaw jon taxaw. Loolu nag bi mu taxawee, man personnellement fi ma taxaw laa ne Tapha ñàkk na. Man personnellement bi mu taxawee laa xam day ñàkk, parce que Franc mbër la moo xam ne aussi néewul dooleel te yéexul, dafa gaaw, luur la mais dafa gaaw, heure bi dal sa kaw doo ko yëg. Bon, mu juum ci biir bëre bi, ñu daan ko, parce que làmb itam loolu boo juumee ci biir bëre dañ lay daan.
Wax nga ko léegi, nga ne commencement bi respecté na consigne bi, maanaam mu cadré ki nga xam ne mooy Franc, mais dem ba si biir combat bi mu teggi consigne bi, indi xalaatu boppam. Lan moo waral mu changé stratégie boobu?
Non, mun na am sax du gisuñu boppam, parce que Tapha en général aussi défaut boobu des fois souvent lu ci bëree bëri da ngay gis ne da koy am souvent bu duggee bi biir làmb des fois. Bon, parce que géewu làmb nag comme dugguñ ci, mais dafa bari lu xew ci biir géewu làmb. Mais du sax mu ñàkk bañ a suivre peut-être conseil, mais en tout cas loolu lañ ko bëri lool. Waaw, parce que mën nga defoom la, mais nag lu ñuy dindi la rek, parce que dañ jéem xëy na. Bon, luñ leen yéex na, mais nag du tee làmb bu ñëw dinañ toog jàngat. Man personnellement déggante gu ma ak moom, wax dëgg Yàlla, parce que démb bi ma xëyee dafa am ci yeneen yu ma nekkoon, déggante guñu. Bon, en tout cas daal liñ ci mën a wax daal mooy masawu ko, masawu encore une fois Bawol Bawol yëpp rek vraiment.
Wax nga ko léegi, nga ne di ngeen jéem pour mu maanaam défaut boobu mu jéem ko changer. Tapha nag si carrière am tegle woon na presque 10 ans di am ay victoire, mais bi yoon gis nañu mu tegle ñaari défaite. Est-ce que ñaari défaite yooyu du gën a plombé carrière ki nga xam ne mooy Tapha Tine?
Waaw, xam nga làmb souvent li may wax, parce que wax naa ko ci sama interview bi passé nii rek, man leen làmb souvent dañuy suul ndaanaan, parce que dalal na fi champion mel Yaxya Jóob Yékini, defe naa bi ko fi Balla Gaye daane, gis nañ ñu mel ni mosu def ci làmb dara. Te Tapha bu ñu fàtte ni aussi am la lu def ci làmb, toog na parce que lu mat 10 ans wala 12 ans yoo xam daanuwul. Loolu bu ñu ko fàtte, ak ci daan fi ay ndaanaan ak la manière. Kon buñ toll ba fii, xëy na mu tegale ñaar defet tam. Bon, ñaar defet moom champion aussi mooy bëre, mooy daanu. Dañu comprendre rek lu Yàlla suñ borom war a def ci carrière ba mënu ci dara, dafay daanu. Am nañu ko ëpp ay defet te tey ñu ngi nekk ay champion ñu tudd tey ci làmb. Kooku duñ tudd benn benn champion, mais am champion yu mag yoo xam tey bu ñu tudd duñ tudd mukk quatre champion te boolewuñ ko, boolewuñ leen ci. Te tey liñ tegale ciy defet, Tapha Tine, ñaanuñu Yàlla mu tegale ko ci carrière am.
Mais en général Tapha Tine day gagné am problème adversaire, su perte est-ce que tamit du gën a am problème mu wutal ko adversaire, wutal ko combat?
Waaw gaa, loolu moom aussi am na vraiment, parce que avant muy jël Franc tam, Franc aussi dañ koy féliciter encore une fois, parce que man personnellement aussi, bon, wax dëgg Yàlla jot naa ko, parce que ñun ñëpp suñu frère lañu. Jot naa ménager am aussi, parce que dama ko jotuma ko, moom woo na ma. Bon, ñu koy féliciter encore une fois, parce que moom itam démérité wul, parce que aussi bu ñu fàtte aussi ni Franc ma daan aussi du gàcce, parce que dina fi daan ñeneen, dana fi daan ñeneen. May dégg sama benn problème mu am lu mu waxoon, te wax boobu dafa bari daal def, muy Tony Junior.
Moom naa ko yor ba nga koy félicité encore moom it encore fois, parce que dafa noonu Franc mën na dem ba sori ci làmb wala mu dem ba nekk ba romb Yékini, parce que déjà romb na ko, mën na dem ba nekk ci 20 20e combat am, kenn du ko daan. C'est parce que ñu ko war a sonal ñëpp romb na leen. Wax boobu dinañ ko bàyyi xel, lu jaadu la. Am na Moustapha tam nag, bon, adversaire mën naa jafe, mën naa bañ a yomb, parce que li ko des mooy rek am na fi xale yoo xam tey, bon, mën na leen la may chance, parce que am na yoo xam tey bu dee bëri ñoom te daf leen may chance, loolu yëpp mu ngi ci. Mais adversaire potentiel actuellement ni boo xoolee ci làmb ji, parce que amatul xëy na ku mel Modou Lo, te Modou Lo, bon, nangul jël Tapha, même bu Tapha daanal Franc, man dama gëm ni Modou Lo du jël Tapha Tine, man loolu laa gëm.
La moo tax nga gëm ko? Parce que tamit loolu moo nekkoon examen de passage pour mun a jàll si Modou Lo daan Franc egg si ki nga xam ne mooy roi des arènes.
Waaw, d'accord, xam nga ñun nag nitu làmb lañu, nitu làmb lañu, te des fois nu xam loo xam peut-être ñu bari duñ ko xam. Man gëm naa ne su ko daanee Modou Lo du bëreeg Franc, du bëreeg.
La moo tax?
Am na non, du bëreeg moom, man xam naa ne du bëreeg ak moom.
Jox ma raison yi.
Non, bon, xëy na du ma ni da ko ragal, mais dafa am mbër yoo xam ni am na ñoo xam duñu seen yoon, parce que dañ naan dañ parce que tey jii su bëree woon tey ak Modou, peut-être mun na am peut-être mu gën a yomb ko ci moom. Mais en tout cas li ñu gisagum daal, dañ naan peut-être nangu la bëree ak moom. Du man da ko ragal, du man dara, wax dëgg Yàlla nangu la bëree ak moom. Lam la loolu nag moom moo xam loolu sama gëm-gëm la nag. Man vraiment loolu moom, wax dëgg Yàlla, man la engagé, man loolu laa gëm, dama gëm même su daan kii Modou Lo du ko jël, man loolu laa gëm man.
Mais tey jii wutal ma delluwaat tuuti si question bi, wutal Tapha Tine dina combat dina yomb wala?
Waaw, moom laa la wax, loolu laa la xam nga avant mu bëre Franc, fu ne yuuxul nañ ko fa, fu ne man moom laa la wax sànq, du yomb, mais mooy li ma la wax ba léegi rek, am na fi xale yoo xam tey bu ñu xoolee xale yu prouvé tey, am na fi xale yoo xam daal mën na bëre ak ñoom, mën na leen may.
Comme ñan?
Non, xam nga mën na maa ñu tudd kenn, mais am na fi xale yoo xam tey vraiment.
Caat Yoff war nañu mën bëre.
Non, yooyu yëpp ay mën na leen may chance, parce que Caatu Yoff champion la, am lu mu fi def. Yooyu yëpp ay combat la, parce que Tapha tam tollatul vraiment ci làmb fu muy laaja ma Samba la ma dem aussi.
Tapha Tine Siteu du combat?
Waaw, loolu yëpp ay combat la.
Est-ce que yaakaar nga Siteu sax dina jël Tapha Tine?
Waaw, ah.
Mu teg la ñaar defet.
Ah waaw, non, bu ko neexee mën na ko bay jël, mais Tapha bu ñu fàtte am lu mu fi def. Bu ñu ñaar defet, ñaar defet rek mel ni def fi dara. Non, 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 loolu la aussi.
Ñaar defet yu métti nag.
Waaw, d'accord, métti na, mais man bu Balla Gaye moo ma gën a métti. Waaw, bu Balla Gaye moo ma gën a, non, parce que bu Balla Gaye, yow defe naa dem na ba ci Bawol kenn nangu la wax. Defe naa man bi ma waxee sax la ñu bëree bëri xaw a soulagé wu mën a wax, parce que dafa nekkoon défaite bu humiliant. Waaw, défaite bu humiliant te kenn mësu ko sóoraale. Waaw, Balla Gaye daf ñu humilier, défaite boobu moom ma gën a métti ci carrière làmb bi ma def ci làmb. Vraiment, boo la waxee dëgg rek, défaite boobu moo gën a métti ci làmb.
Tapha Tine fekkee ni Balla Gaye seen défaite si Balla Gaye c'est humiliant, contre Franc bi moom lan lay doon?
Non, bokkul, bokkul lay ko, non, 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 bokkul, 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 non, non, bokkul, non, non, bokkul, parce que Balla boo xoolee lim xeex ak ñun, xam nga Franc mën nañu tey ñoo dóor Franc, xam nga ñu ñoo dóor ñaari at yu dal, mais fekkuñ ci Balla Gaye. Balla Gaye dafa xeex ak ñun, daf ñu duma daan ñu ba pare jëkk ñoo daan.
Mais loolu si làmb la bokk.
D'accord, wax très bien, loolu kay laa wax nii man kay.
Làmb kay bëri dóor la ñuy wax de, kon boog mbër su la dóoree ba daan la tamit, loolu tamit si la bokk.
Léegi ma xam nga waxuma ba léegi ni bokku ci, da nga ma laaj bii tam méttiwul, ma laaj la li tax bee gën a metti. Loolu laa la, waaw, voilà, foofu laay waxee nii ci champion ba koo xam da ngeen a jëkk a bëre mu daan la, nga bëre nga ñëwaat bëriwaat ak moom encore mu humilier duma la daan la, foofu laay waxee, mais defe moom yëpp metti.
Ok, mais Tapha Tine lan mooy problème? Parce que ñu bëri na naan Tapha Tine dafa war a am ay nit ñu ko war a maanaam accompagner, ay sportif quoi, ñoom xam ne ñoo xam ne c'est des experts du sport noo ko war a encadrer, parce que ñu bëri ñu wax ni que Tapha Tine, c'est quoi le problème? Ñëpp amoon yaakaar contre Franc ak ni mu ñëwee préparation bi, waaye gis nga dimanche li mu fi li mu def, c'est quoi le problème de Tapha Tine?
Waaw, mais ñi ko wër dañ leen a xeeb, ñi ko wër ba ngay wax ni ma xam nga làmb na dafa am ñoo xam ni dafa am surtout li ñuy wax noo ay encadrement, day nekk ñoo xam dañuy wër télé yi wala kii di wax rek di wax, ñooñu la ñu wooy encadrement. Mais Tapha yan bopp ñoo ko wër? Kayre xamuñu ko ci làmb, Salloo xamuñu ko ci làmb, lu mu deful ci làmb xamuñu ko, Mbaye Diouf xamuñu ko ci làmb, Mbaye Ndewar xamuñu ko ci làmb.
Kon ndax staff du problème?
Non, déet, ñi koy wax peut-être ñoom xamuñu, mais làmb aussi defet daf ci bokk, defet dafa bokk ci làmb, defet dafa bokk ci làmb, te mbër mi da nga ko jàpp. Waaye ak problème encadrement mbër moom boo bon li ma waxal ci sama interview bi parce que laay waxaat ba léegi rek, ñun noonu à chaque fois rek dañu nangu critique yi, parce que mooy tax ñu jëm kanam. Man ama problème mu critique, man dama koy bëgg vraiment, du ma bañ kenn critiquer, mais dinañ xam ñun li ñu àndal lan la. Mais dafa wax dëgg Yàlla, problème staff moom mën naa ne amu ko, ah, sama gis-gis bopp amu ko.
Est-ce que sentir nga Bawol Bawol yëpp booloo? Parce que avant combat bi tamit wala bu mu ko jëlee, dégg nga ay yenn Bawol Bawol yi nga xam ni kenn mënu leen génnee si Bawol, ku su mel ni ñoom jëy seen demoon nañ sax ba ki nga xam ne mooy Bada John wax demaat ba si biir, ñoom ñëpp ñu booloowaat pour dem gunge ki nga xam ne mooy Tapha Tine si combat bi. Est-ce que booloo boobu ñuy wax noonu, booloo bu dëggu la wala booloo façade la?
Bon, man xam nga du ma mën a wax ci côté boobu, du ma ci mën a sori, mais en tout cas parce que man doomu Bawol la d'abord, mais dama leen gërëm parce que combat bi gis naa coono yi ci daj. Ma jëkkee ci Bada Dione moom nga wax, moom Bawol, muy Moustapha Tine ak ñeneen a ci am Bawol, rôle bi mu ciy joué mal, kenn mënu koo def lu ma kenn mënu koo fay moom Bada Dione muy sama rak. Fallou Ndiaye aussi def ci ay coono yu mat sëkk yoo xam man xam naa ko. Assane Ndiaye aussi def ci ay coono yoo xam ne aussi xam naa ko. Dieye Sène aussi keroog ba ci géew bi ñuy wax ak ñun, ñu ngi communiquer ak ñoom ñëpp, man ñu ngi doon communiquer ak man ci biir combat bi, ak ku mel ni Cheikh Anta, ñoom ñëpp dañuy jàpp ak ñi gisul ñuy jàpp. Comme Bawal ànd nañu wala ànd nañu, dama du ma ci dugg parce que tey ku gis même bu doon bool bu dee bëre ni ñu gis stade bi, kon ñiy wax naan xëy na ànd nañu wala ànduñu, débat boobu du ma ci sori. Ku ñëw ci stade da nga xool ndax doom Bawol ànd nañu ak moom wala ànduñu ak moom, wala même asral bu bëri Bawol yi wala déet. Côté boobu man du ma sori, mais en tout cas man doom Bawol laa, direct Bawol la sama yaram, Bawol Bawol bi bëri, damay ñaan Yàlla pour nga am ndam, man foofu laa féete.
Ma jeexalee nag ak question bi, préparation bi. Tapha Tine préparé na combat bi, mais préparé ko écurie Bawal, ay yeneen mbër, ay yeneen mbër la dem jëli.
Comme ñan?
Waa Tëngéej.
Loolu est-ce que gan la wala da nga ko doog a seetlu tey? Loolu du gan ci Tapha de. Tapha heure bu daan heure bu combat bu masaa am, Caaka Fay, Ablaye Ndiaye, ñooñu ñoo ko daan préparé ci biti, ñoo daan ànd ak moom combat yëpp am nag laa wax yëpp.
Ama neex.
Waaw, dama ni la dañ ko.
Doomu daangu.
Dañ daan ànd ak moom ñëpp, dama ne la dañ daan ànd ak moom parce que Tapha bul fàtte ni ñoom dëkkandoo, seen dëkkandoo la ñu, bul ko fàtte parce que mi dëkk Kër Ndiaye Lo, mi ngi dëkkandoo ñoom. Xëy la.
Mais am na base.
Xëy la kay, waaw, d'accord, am na base. Wax dëgg Yàlla, xam nga am combat yoo aussi mënoo koo entraîner même pour quelque, parce que fi ñu entraîné fii Malick Sy, wax dëgg Yàlla foofu bon nekkul milieu bu yaatu boo xam tey jii, surtout séance bu toll ni Tapha Tine am combat war a ma entraîner foofu aussi, wax dëgg Yàlla bu ñu wax dëgg.
Fa la déggee daal tamit.
Non, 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 nekkul fi ñu entraîné actuellement, déggoo fa daal. Bu doon fi ñu njëkkoon a nekk foofu yaatu woon na, fa daan préparé yëpp combat am. Mais combat bi wax dëgg Yàlla fii mu amoon fi ñu entraîné nii, wax dëgg Yàlla mënu fa préparer combat parce que benn xat na te it af na.
Mais nee nit mbokkam yi tamit, même su fekkee ni ñee ay xaritam lañ tamit, dafa la yàgg di entraîner, mais tamit est-ce que tamit warul delluwaat tamit à la base, comme ni ñuy wax tamit ci Balla Gaye, ne delluwaat écurie Balla Gaye pour dem dafa entraîner? Est-ce que tamit du demaat fekki mbëru Bawal Bawal yi nu jàppale ko ci contact yi tamit baaxoon na si tamit?
Pourtant ñoo koy jàppale, pourtant à chaque fois ñoom danañ dem de. Ñoom Ndiaye am na jour yoo xam ne dañuy dem, mais ñi ko daan jàppale ci côté écurie moom, wax dëgg Yàlla ba léegi ñu ngi doon dem di ànd ak moom. Seulement li problème bi rek mooy entre préparé wu ko fii, mais franchement parler ñoom ñi ngi doon dem di entraîner ak moom. Wax dëgg Yàlla loolu moom am na, franchement am na, loolu lu am la moom.
Soro, maa ngi lay gërëm di la sant. Ma fàttali tamit manager Tapha Tine nga.
Waaw, beneen bi xëy na fayaguñ, mais am na côté boo xam ne daa ci sant Yàlla suñu borom. Jàpp naa ne ku toll ni am Moustapha Tine bu ñoom buñ bëree combat yu toll nii, ñaare yu bëree bëri, defe naa li leen ci indi bokk na ci pour xool sanction financière bi ñu leen war a def. Man mën na maa rester fii nii, lu dul assurance mën naa bañ a génn sama cachet. Waaw, parce que loolu nag rôle ménager la bu am solo, parce que nag dama ci et puis dama ko xeex nag ak mbokki Tafa pour mu bañ koo dagg dara, parce que man lii sama première occupation mooy tey ji mbër yu mag yi bu ñu leen daggee rek mu metti, te bu ñu leen daggee nit ñi dañuy commencé coow di yuuxu, te pourtant li leen daggee ñoom ñoo koy def, li leen daggee ñoom ñoo koy def. En tout cas fayaguñu, mais man jàpp naa ne lu dul assurance du génn ci sama cachet mbër, waaw.
Jërëjëf Soro Fall, jërëjëf aussi Lakram bi ma àndal si cadrage bi, jërëjëf.
Mënoo ma pousse doo virgule.
Lamine, dinaa ko daan jël bu rëy.
Maa la mën, maa la ëpp doole.
Bu ñu duggee si géew, yow boo réglé wul ma bàyyi làmb.
Dama lay dóor ba nga sedd.
Wecco nañu ko. Eumeu Sène daan na Sa Thiès. Jël na, takk na ko. Daan na ko. Ada Fass na ko, daan na ko.